Asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan à travers biir Jolof Info. Ki ngeen jàkkaarlool mooy Moulay Baye Fall. Tey nag ñu daal di ñëw fii seet si surtout Sumanguru Kanté bi, ki naan sëñ Ndiaga Kanté, borom Maawlu Kawsara, borom jàppandal. Nee naa borom jëf mu jàppandi moom la, moom mi nga xam ne saa bu jëfanteeg yow mu jàppandi. Tey nag dañuy ñëw waxtaan ak yéen ndax daa indi facette yu bees ci année 2022 bi ñu dugg. Nag li tuuti dañ koy bàyyi mu nuyoo, bu nuyoo ñu daal jaar jaar ci point yi nga xam ne moom la ñu war a waxtaanee. Moom sëñ Ndiaga Kanté, borom Maawlu Kawsara, borom jàppandal. Bismillah, sëñ Ndiaga.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa seydina wa mawlana Muhammadin sallallahu taala wa sallam. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax. Kenn ku ne ku ñuy déglu wala nga ñu seetaan, ñu ngi lay fekk fi nga toog, di leen nuyu nuyu gën a sell islaam, di asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Sëriñ Ndiaga Kanté, borom Maawlu Kawsara, borom jàppandal, borom jëf mu jàppandi. Sëriñ bi, tey yaakaar naa ni li ñuy waxtaan dina xaw a néew tuuti, ndax li nga war a wax dafa war a bari, ndax ñu suñ question du bari tey. Li ñuy waxtaan rek mooy maanaam ñi nga xam ne dañoo tëju te nga xam ne dañuy dem sangat fu ne du jàppandi. Tey yow ñi nga xam ne am nga ñoo xam ne war nga leen mën a sangat tey, ñooñu loo leen conseil ak lan nga leen mën a digal?
Macha Allah, ñu ngi delluwaat nuyoo bu baax, macha Allah, di nuyu mbokk internet bi ñuy yàgg seetaan fi nga xamante ne mooy Jolof Info. Gën nañ ñoo gis lool sax, waaye dara warula ko lu dul nekk ci yitte yi ak liggéey bi, ngir tamit dem waat gëstuwaat xam-xam, ngir indiwaat tamit lu yees loo xamante ne maanaam képp ku ne boo tegee sa bët baa nga jëfandikoo na alhamdulilahi rabbil alamin. Képp ki nga xamante ne maanaam dafa tëju. Tëju nag maanaam lu koy indi bari na. Tëju maanaam cat dina ko indi. Tëju maanaam nit dina cat boppam ba fa tëj boppam. Nit dina dox ci kaw yoon ba jéggi loo xamante ne maanaam dafaa jaare maanaam tëj boppam. Nit tamit dina dem maanaam jëflante ak nit ba jaaree fa tëj boppam. Kon maanaam lii tax maanaam nit di tëju maam dafa bari ay yooni lool yoo xam ne benn bu ne daa fasantikoo, maanaam benn bu ne bokkul ak sa morom. Waaye bu mu ci mënta doon, képp koo xam ne maanaam dafa tëju, bàyyil ba bésu lëndi, ndax bés boobu nit ñi xamuñu lan moo nekk ci bésu lëndi, ndax bésu lëndi yonent salaay salaam si la judd. Bés boobu nag bu ngay bàyyi ba bésu lëndi suba teel ngay dem 7 heures na la fekk géej. Na nga ut sa benn cola blanc, maanaam benn guro gu weex.
Guro gu weex.
Nga ut sa soow. Maanaam soow bi ñuy jaay si kii, nga def ko si benn pot, nga ut benn daggatu fer.
Weñ.
Weñ, daggatu fer boo xamante ne maanaam xamoo kan moo ko dagg. Moom ngay for nga yóbbaale ko. Nga yóbbaale tamit benn doomu guro bu xonk. Benn doomu guro xonk booy dañ ci jàng, maanaam dañ ci ñaan jaafa. Jaafa boo ko déggee maanaam mooy lu bon, jafe-jafe, xat-xat yépp. Ya nu la guro gi di wane ginnaaw, Yàlla la loolu wane noonu ginnaaw. Nga sànni ko ci ndox mi, nga ñaan ci guro gu weex gi, Yàlla may la ibbee ko, nu guro gu weexee, nu géej gi yaatoo, nu géej amee wërsëg, ba kenn ku ne saa yu xëy ay millions doomu aadama di si dund te kenn mënu koo jeexal. Léegi boo paree ci loolu nag, nga sokkaa sànni si ndox mi. Fer bi tamit nga ñaan Yàlla nu mu ñuulee, lépp loo xamante ne man lëndëm lëndëm la ci yow ak maanaam yàqu-yàqu la ci yow, nu fer bi di ñuulee duggee ci lu weex li, Yàlla na ko Yàlla leerale noonu. Boo paree nga sokkaa sànni, dugal ci biir soow bi, tuur ko ci tefes gi.
Weñ bi da nga koy dugal
ci biir soow bi. Nga tuur ko ci tefes gi. Yaa ngi dégg, nga taxaw ci tefes gi noonu, maanaam nga sangu ci ndox mi. Yaa ngi dégg, nga won ko ginnaaw, amul gërsewaat, nga sol sa yére. Képp ku ko def bésu lundi, mu nekk na suba teel, ci kàttanu Yàlla, fii ak 3 mois da ngay ibbeeku, ndegam sob na Yàlla.
Loolu xam-xam boobu da nga kaa may nit ñi.
Loolu dama kaa may nit ñi, ndax maanaam at bi dama indi yeneen yu bees. Beneen bi, képp nga xam maanaam dafa tëju. Képp nga xam dafa tëju. Yaa ngi dégg, na dem ñu bind ko xulaans rabbil falax yi. Yaa ngi dégg, ñu bind ko 313.
Xulaansu rabbil falaxi.
Falaxi.
313.
Waaw, ñu bind ko 313. Basmala ñu bind ko 313. Xulaans rabbil falaxi, yaa ngi day ànd ak 9 paftan. 9 paftan, xob paftan bi, xob bi.
Xob bi.
Moom lay àndal. Yaa ngi dégg. Ñu boole lépp mu jàmb ko, bu ko jàmb ba pare mu segg ko mu set, mu def ci ndox. Yaa ngi dégg, mu ut xoromu Mali.
Xoromu Mali.
Xoromu Mali, maanaam xorom bu dijj bi, bu demee si Mali yi xam nañ ko. Yaa ngi dégg, moom la ciy def. Mu sangoo ko juróom-ñaari fan.
7 jours.
Waaw, 7 jours. Basmala bi day jël maanaam suufu jàkk, suufu marché, suufu grand place. Yaa ngi dégg, mu boole ko parfum bismillah. Yaa ngi dégg, mu sangoo ko 11 jours, mu def si 11 dërëm. Ci kàttanu Yàlla nga xam day ibbeeku.
11 jours, 11 dërëm.
11 jours, 11 dërëm.
Dërëm moom jafe na de, sëñ Ndiaga.
Waaw, boo ñëwee kër Serigne Ndiaga Kanté am na fi.
Ku ñëw ci cabine Serigne Ndiaga am ko.
Waaw, ku ñëw si cabine moom di nga am, ndegam sob na Yàlla. Bu loolu weesoo, doomu aadama, yaa ngi dégg, war naa mën a moytu di sang maanaam diggu njolloor.
Maanaam fii Ndakaaru Njaay balaa ñu mën a sangu 2 heures daa jot, wala 5 heures, wala timis, wala xaaja guddi.
Waaw.
Yii itam day tëj doomu aadama.
Heure boobu moom ñu ciy sangu bëri na daanaka Sénégalais heure
Yaa ngi dégg? Képp koo xamante ne maanaam tamit da ngay sangu, jàkkaarloog seetu, maanaam di gis sa jëmm ji lu maanaam comme nu nga gën a si àdduna di gisaat ci seetu bi, da lay tëj.
Day wax ni.
Wallaay, bëri na jigéen boo xamante ne mi ngi bëgg am jëkkër, loolu bokk na lu ko tëj. Bëri na góor goo xamante ne loolu lijjanti mu tas, loolu tam bokk na lu lay tëj.
Daanaka léegi xaaj bi ñu siy sangu ñëpp seen salle de bain dafa am seetu.
Waaw, moo taxit loo ci gis jafe-jafe rek, jug ak daanu rek, lépp lu ñuy yaakaar bu demee ba ci wala bu commencé neex mu demee ba ci biir mu commencé waat yàqu.
Maanaam doomu aadama ji sa jëmm yow kumpa la war a doon ci yow.
Kumpa la, maanaam pas kumpa sax la ci yow, maanaam booy sangu loolu bokk ci. Booy sol yére loolu bokk ci. Boo solee yére nag ba pare, bu la neexee mën ngaa seetu.
Mais daal waroo di sangu daal sa jëmm noonu kese ngay seetu.
Nga jàkkaarloog seetu.
Jàkkaarloog seetu.
Non, ku koy def jinne baa ngi lay tëj. Ku koy def rek jinne tëj na la.
Kon sëñ Ndiaga, Sénégal ñu tëju bëri na de.
Moo taxit loo ci gis sangatu naa ba sonn gisuma dara rek.
Bëri na ci réew mi.
Voilà, sangat naa ba beneen bi tamit, képp koo xamante ne maanaam sa porte yëpp a tëju, dem nga fu ne sangatu, na nga fexe bale, mais bale yi ñuy bale kër yi ba mu jeex. Bale yi ñuy bale kër yi ba mu jeex.
Bale sëgg yooyu.
Bale sëgg yi.
Waaw.
Moom ngay jël nga def ko ci benn pot wala ci benn bool, nga lakk ko ba mu xëm, ba mu doon poudre. Yaa ngi de, chaque suba teel nga cof si sunguf boobu bu ñuul boobu noonu, def ci ndox, def ci benn pièce 100 franc, nga sangoo ko, nga saraxa 100 franc bi. Képp ku ko def di nga wër kër Serigne Ndiaga Kanté fan la.
Poudre bale bi ngay jël.
Poudre bale bi.
Def ko ci ndox.
Def ko, maanaam boo ko lakkee pare am day doon poudre. Nga def ko, maanaam saa yoo yeewoo rek nga cof si tuuti. Maanaam def si benn seau, def si pièce 100 franc. Nga sangoo pare, génne 100 franc, dem sarax ko xale.
Dem sarax ko xale.
Boo ko defee di nga wër kam fan mooy kër Serigne Ndiaga Kanté, ndax di nga ibbee ko boo xamante ne mosoo koo gis sa giiru dund.
Loolu maanaam sangat yi nga fi wax yëpp maanaam mooy ñi tëju.
Ñu tëju, loolu moom yëpp pour ñu tëju la.
Pour ñu tëju la.
Maanaam yoo xamante ne dañoo loolu lañ lijjanti rek mu dëgër. Lu ñu yaakaar mu tas, lu ñu leen dig ba mu xas dugg seen nopp bi duñ ci jot, lépp luñ am da leen faral da leen bett. Yaa ngi dégg, loolu moom ñooñu laa ko may.
Loolu noonu nga ko may.
Ñooñu laa ko may.
Kon mbokk internet yi, kon ñoo ko déggandoo fii ci sëtu Sumanguru Kanté, Serigne Ndiaga Kanté, borom Maawlu Kawsara. Nee naa borom jëf day borom jëf mu jàppandi la, te lépp lu mu la jox da si am àpp, ndeem soob na Yàlla la lay wax. Kon nag mi ngi noonu sëñ Ndiaga, comme gannaaw ba nga waxee loolu maanaam si ginnaaw ñu tëju. Léegi sëñ Ndiaga, cat lan moo koy waral, cat?
Cat li koy waral bari na. Borom làmmiñ bu ñuul day catuwaate.
Làmmiñ bu ñuul moom ni ñu ko mën a xamee?
Waaw, borom làmmiñ bu ñuul plupart boo ko fekkee maanaam catu làmmiñ bi nii day am lu ñuul, wala côté bi, wala côté bi, wala digg làmmiñ bi. Borom làmmiñ bu ñuul plupart day catuwaate, waaye tam plupart lépp lu mu la ñaanal day dal.
Xëy.
Waaw, doomu aadama tamit dina wax man maa mel nii, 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 ba tëj boppam.
Kon nit dina tëj boppam.
Nit day, waaw, nit day cat boppam. Cat, nit day cat boppam.
Xam naa nit daa warul fëgg dënnam.
Di mukk, nit day cat boppam. Cat tamit bokk na tamit lu koy indi. Yaa ngi dégg, maanaam bokk na tamit lu koy indi, maanaam tamit nit ñi di la tudd, tudd yi bari yi te amoo kaaraange, bokk na tamit li indi cat. Yaa ngi dégg. Bokk na tamit li indi cat. Yaa ngi dégg, maanaam lekk ci maanaam ci cin, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga.
Di lekk ci cin.
Ci cin bokk na li indi cat. Yaa ngi dégg. Bokk na tamit li indi cat. Yaa ngi dégg, maanaam nga fekk maanaam dara ci mbedd. Nga maanaam nga fekk dara ci mbedd. Dara na ci mbedd maanaam mën na nekk lu ne. Mën na nekk lekk, mën na nekk yére, mën na nekk lu mu mënta doon. Yaa ngi dégg, maanaam nga laal ko. Bokk na li indi cat.
Xam yooyu yëpp day indi cat.
Day indi cat. Waaye bu ci gën a gaaw te bu waxoon naa ko dinaa ko waxaat, mooy faral juróom-ñaari socc yoo xam ne xamoo borom. Juróom-ñaari socc yoo xam ne xamoo borom. Yaa ngi dégg, nga xool nga boole ko xoromu géwél.
Xoromu géwél.
Xoromu géwél maanaam kër géwél yi.
Waaw.
Xorom seen xorom bu ñu toggee. Wala xoromu lawbe bu ñu toggee. Nga ñaan si as tuut. Yaa ngi dégg, nga dem ci salaba yoon.
Selbe yoon.
Yaa ngi dégg. Olof naan ko cëlbal yoon. Yaa ngi dégg, tubaab naan ko rond point.
Rond point.
Wala carrefour. Nga cos suuf soosu noonu. Ñoo boole ko juróom-ñaari socc yi wala xoromu géwél wala xoromu lawbe, def ko tëkk fa mu am 3 fan. Bu dee góor la, bu dee jigéen mu am 4 fan. Yaa ngi dégg, mu sang ko juróom-ñaari fan. Lépp lu cat bu ko jàppoon deñ na.
Cat bu ko jàppoon.
Bu ko jàppoon deñ na. Wala nga bind juróom-ñaari tabat yaddaa, waaye day nekk si paftan.
Tabat yaddaa.
Tabat yaddaa nga bind ko juróom-ñaar, waaye day nekk si paftan.
Juróom-ñaari xob paftan wala benn?
Non, juróom-ñaari xob paftan. Yaa ngi dégg, nga bind ko maanaam benn bu ne tabat yaddaa.
Benn bi na tabat yaddaa.
Yaa ngi dégg, nga baxal ko. Yaa ngi dégg, boo ko sangoo di dindi cat. Yaa ngi dégg, wala nga ut li nga xamante ne mooy ngeer gu jigéen ak ngeer gu góor.
Ngeer gu jigéen ak ngeer.
Waaw, ngeer gu jigéen ak ngeer gu góor.
Ngeer am na yooyu yëpp.
Waaw, ngeer am na loolu yëpp. Ngeer gu jigéen am na, ngeer gu góor am na. Maanaam ñaari ngeer yooyu noonu boo leen boolee. Yaa ngi dégg, nga boole marka fugum, marka fugum bambara moom la naan poudre fétal, moom la olof naan poudre fétal, bambara naan ko marka fugum.
Marka fugum.
Yaa ngi dégg, boo demee ci malien yi xam nañ ko bu baax, dañ la koy jaay. Poudre bu ñuul la, te boo su ma ko tegoon fii bés dinaa ko def. Su ma ko tegoon fii kos almet, da ngay gis def étincelle.
Poudre.
Maanaam waaw, poudre boobu li muy defee étincelle noonu, noonu lay dindee maanaam cat bu nekk ci yow ba mu set wecc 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 wecc. Bu doon sax da ngaa tëju, da lay tijji. Bu doon da ngaa gëj am xaalis, da ngay am xaalis. Yaa ngi dégg, képp ku ko bëgg dem, boo demee si marché yi dañ la koy jaay. Marka fugum moom boo bëggee da ngay dem ci olof yi, dañ la poudre fétal nga leen di wax. Waaye am na ñoo xamante ne batterie oto la ñuy dëbb naan la mooy poudre fétal, mooy batterie yi nekk ci kii, waaw, ni koy sax commande yeeg yooyu noonu.
Waaw.
Moom la ñuy dëbb naan la mooy poudre fétal. Déedéet, poudre fétal dëgg da ngay am ay donj.
Day am donj.
Bu njëkk man la mag ñi dañ def maq doom.
Maq doom.
Di ko dóor.
Mooy naar yi.
Naar yi boobu lañu jël, moom la bambara naan marka fugum. Boobu képp ku am ci kàttanu Yàlla, boo ko sangoowee sa cat day dañ, dëggam som na Yàlla. Loolu moom maa ko may internet yi.
Ñi nga xam ne maanaam dañuy sangatu di wër fu nekk.
Ci pour wàllu cat.
Dem du jàppandi.
Buñ defee loolu day jàppandi, ndegem sob na Yàlla.
Buñ defee loolu day jàppandi.
Day jàppandi, ndegem Bu ñëwee ci man tamit, incha Allah tamit dina jàppandi, ndegem sob na Yàlla.
Buñ ñëwee ci yow nag? Kon mbokk internet yi ñoo ko déggandoo, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Numéro téléphone baa ngoog daw ci bas écran bi, mooy sëñ Ndiaga Kanté, borom jàppandal, borom Maodo Kawsara. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Sëriñ Ndiaga, njabar am na wala amul?
Njabar am na, lu am la. Comme yonent bi salaay salaam lañ ko def sant maag, maanaam ñi nga xamante ne ay jaam Yàlla yi xeebu lañ. Njabar lu am la.
Mais dafa am nit ñoo xam ne gëmuñu ko.
Waaw, moo taxit mus naa kaa wax sama émission yi passé. Ma ne ku gëmul xarfa xuufa bu ñëwee ne la fuuf.
Te doo ci mën dara.
Ku dul takk doo tekki, ku kër këriwu doo am kër, diw diw boo gis daa am lu mu diwoo.
Ku bëriwul ñu bëre dal sa kaw.
Ku bëriwul ñu bëre daan sa kaw. Jamono ji nag jamono yu bëri la. Yaa ngi dégg, képp ku naan gëwuma ñaan wala liggéey amut, daa fekk dañ laa jàpp.
Wér na.
Képp ku naan rab amul, daa fekk da nga rab jàpp la, wala gisoo kuy rab jàpp. Wax ma ne cinéma yi xew léegi de. Ku rab jàpp original laa wax.
Ku rab jàpp original.
Original.
Njabar ak rab, noo ko nan la ko nit mën a xamee?
Njabar ak rab wuute na, waaye tamit rab dinañ ko jàpp dugal ko ci njabar.
Rab dina ko jàpp dugal ko ci njabar.
Maanaam njabar dinañ ko jàpp dugal ko ci rab.
Maanaam bu ñu koy génnee ci nit ki wala?
Non, tey mën nga ñëw kër Serigne Ndiaga Kanté, nga dama bëgg nga liggéeyal ma diw, waaye bëgg moom fu mu dem ñu xam ne maanaam liggéey la, fu mu dem nañ wax maanaam rab la. Léegi man su ma liggéeyee liggéey ba pare, damay xool benn rab bu ma koy booleel, fu mu dem ñu naan rab la, rab la, di sangat wàllu rab, fekk dañ kaa liggéey, maanaam njabar moo ko jàpp.
Sëñ Ndiaga, loolu bëri na ci dëkk bi de, nit dem ñu ne rab la.
Ndax loolu dama see am ay cas, maanaam weer yi ma génn yëpp dama si am ay cas yu bare bari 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 bari.
Léegi réew mi foo dem ñun la rab la.
De nekkul lépp na nekkul rab na, wax naa ko, mosoon naa ko si émission yi passé. Wax naa maanaam nekkul lépp moo nekk rab. Lu bari si maanaam ci loo xam ne mu ngi jàll doomu aadama yi, maanaam def def la, maanaam loxoy nit ku ñuul moo ci dugg.
Xam nga yii point boobu da nga ko war a gën a mën a leeral.
Incha Allah.
Ndax des fois nit da ngay ñëw, ñu li maanaam def la liggéey. Comme ni nga ko waxee, loolu liggéey boo xam ci rab lañ koy jaarale. Foo dem ñu gis ni rab la, rab la, te du rab, fekk liggéey la.
Fekk liggéey la ci akam pagaay.
Loolu loo ci mën a leeral bu baax ngir nit ñi gën ko mën a ràññee?
Macha Allah, bu dee maanaam nit ki rab dalaa jàpp, nga dem si sëriñ bu ne saa yoo sangatoo, ay quelque temps mu ñëw. Liggéey moo nekk ci ginnaaw. Rab dëgg, yaa ngi dégg, boo demee si benn sëriñ boo xam ne maanaam xamul dara sax, mu yëkkati li nga xamante ne mooy xay, sunguf xay.
Sunguf xay.
Xay, xay kese laa xay.
Xay.
Sunguf xay rek maanaam jox la ko, bu dee rab la moo fa nekk, rab bi day deñ. Yaa ngi dégg, waaye da ngay gis koo xam ne danaa la man sangu naa lu ne, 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 yaa ngi dégg, aw ma wér. Kooku maanaam rab kese jàpp ko, liggéey moo ci nekk. Maanaam rab la bu ànd ak liggéey. Benn rab moo naqaree tamit dindi, rab boo xam ne maanaam cosaanu maam la, maanaam rab boo xamante ne say maam ñoo ko doon utiliser wala samay maam ñoo ko doon utiliser. Rab boobu du neex a dindi si nit ki. Waaye rab bu dugg nit ki kese kese kese, boo ñëwee kër Serigne Ndiaga Kanté, vite fait day deñ. Bu dee da ngaa dem si keneen koo xam ne maanaam xamul dara, normalement vite fait daa war a deñ. Waaye képp koo gis maanaam bu fajoo tey ba tane, bu dawaat même pas 14 jours wala 41 jours, yaa ngi dégg, wala un mois 10 jours, wala li nga xamante ne mooy 3 mois, rab bi ñëwaat, na dem boole ci wàllu liggéey. Comprendre nga? Bu dee koo xamante ne maanaam Du daanu rab, maanaam du daanu comme nu gars yi daanoo rab. Waaye fekk yaramam day tàng, wala koo xam ne foo fekk day palpiter, maanaam day lox, wala fi biir faral tëf tëfi, wala koo xamante ne maanaam saa yu tëdd guddi day gént di xeex, wala ay yàpp, wala ay jamante, wala ay xeex, wala ay dàq, wala ay pax, wala di naaw si jaww ji, et cetera yi demee noonu.
Énervé, des fois doo def énervé.
Day def énervé bu baax. Rab bu la jàppee, rab bu la jàppee, maanaam sa xol day gaaw a tàng. Ku la def nga mer, ku la deful nga mer, ku la wax nga mer, ku la wax nga mer, ku ne la sa bët bi rafet na sax nga mer.
Nga mer.
Comprendre loolu rab da koy def. Comprendre waaye rab boobu di koy def moom moo gën a neex dindi. Te damay gis man ñu bari di ñëw ci man na la sangatu naa fu ne waaye dañut. Comprendre nga? Man boo ñëwee si man ci kàttanu Yàlla, 15 jours la mooy traitement bi, nga dem ma dem, ndegam soob na Yàlla. Bu dee nga xamante ne maanaam dañ laa njabar.
Sëñ Ndiaga.
Waaw.
Maanaam yow say mbir da nga ko utal àpp.
Ci kàttanu Yàlla, ndax xam nga lu tax? Yàgg naa ko wax yenn saa yi ñu ne la nit na la maanaam ñaan Yàlla nit waru see maanaam indi àpp. Dama ne ah kay, ndax tey ki nga xamante ne maanaam mooy defar bâtiment am, bu dee maîtriser na ko dëgg-dëgg, war na mën a xam bâtiment bi kañ lay pare. Ki defar photo yi noonu, ki defar micro noonu, ki defar jaaro noonu, ki defar chaîne noonu, ki defar leneen ak leneen ak kulluxum dàll ak yére lu mu mënta doon. Lu tax téere boo demee mel na bés sànga yow ci sa ñaw te boo ñëwee du deñ?
Wér na.
Lu tax defarkat dàll boo ñëwee mën la bés sànga yow nga ñëw ci sa dàll te boo demee du deñ? Pourquoi pas sëriñ bi maanaam mënut a taxaw ne la boo ñëwee nangam bés ma faj la, nangam bés soxla bu mu fi indi aajo bi day faju? Kon ku ñemewul wax loolu rek maanaam xamul buntam dëgg-dëgg lan la ci wàllu ñaan.
Kon yow ku ñëw maanaam bu la waxee jàngoroom, balaa nga kaa faj ba nga da nga koy xool ba pare.
Amul ala kulli haal, boobu mooy première bi. Amul jàngoro boo mënti indi kër Serigne Ndiaga Kanté, yaa ngi dégg, ci cabine bi te xooluñu ko ba pare.
Léegi boo ko xoolee pare soo ko mën a jëflante ak moom.
Boo ñu ko xoolee pare, ndax suñuy mbir ak ay mbiram dëppoo na, ndax faj bi mën na ne wala mënta ne, ñu soog see jublu. Bu dee yii amul, dañ naan la soxna si nga jéggal ñu, mun nga dem feneen wala ñu boole la ñeneen.
Bu fekkee yow mënoo ko faj.
Waaw.
Da nga koy yebal ci keneen.
Da nga koy yebal si keneen baa ñun la demal nga dem xool keneen ku la doy, ndax tamit nekkul feebar yëpp li doomu aadama mën a faj. Maanaam tey Ndiaga Kanté boo ñëwee si moom, moom dafa am rab. Man faj naa ko, yaa ngi dégg, mu ñëwaat tamit keneen ñëwaat am rab. Man rab boobu mënu ma ko faj. Déedéet, mooy yàgg yàgg naa ko wax, maanaam caabi yëpp ay caabi lañ, waaye caabi bu ne daa am bunt bu mu jëm. Caabi yëpp boo gis.
Caabi la.
Ay caabi lañ.
Mais caabi bu nekk daa am
caabi bu ne bu gis am bunt bu mu jëm. Code yëpp ay code lañ, day décodé. Waaye benn bu ne ak code bu koy décodé.
Wér na.
Kon doomu aadama maanaam bul wax ne man boo ñëwee mën naa faj lépp. Ku wax maanaam mën naa faj lépp, wallaay ku ko xamul li muy wax. Ku ne de maanaam mën naa lépp, ku ko xamul li muy wax.
Wér na.
Danga naan mën naa lii, si boo ñëwee ci lii, bu dee ndax mën na nekk wala mënta nekk. Mécanicien yëpp ay mécanicien lañ, waaye mécanicien boîte dafa am, mécanicien frein am, mécanicien lii am, mécanicien lii am, mécanicien te ñoom ñëpp ay mécanicien lañ.
Dëgg la.
Bâtiment bâtiment la, waaye am na plombier, am na électricien, am na kii raax, am na koo xam ne tabax rek lay def, am na koo xam ne peinture kese lay def, am na carrelage kese lay def, am na koo xam ne monter lampe lay def, am na koo xam ne plafond kese lay def. Te ñoom ñëpp maanaam seen métier bâtiment la, waaye kenn ko daa am wàllu goo xamante ne boo ci jéggee dem feneen nga am problème.
Wér na. Kon mbokk internet yi, mbokk ñi saan à travers Jolof FM, ñoo ko dégg noonu Serigne Ndiaga Kanté. Maanaam sama biir wax maa ngi leen doon wax naan Serigne Ndiaga Kanté ñëw na ak yéen ci 2022 ak yeneen facettes yu bees. Serigne Ndiaga Kanté, 2022 bi, maanaam ñi nga xam ne say client la ak ñi nga xam ne ñi ngi lay déglu te bëgg nañ ñëw ci yow, maanaam loo ñëwee ak ñoom ci 2022 bi?
Macha Allah, 2022 bi bunt yi bari na lool yoo xamante ne demoon nañ gëstu ko, ak yoo xamante ne maanaam bëgg nañ ko yeesalaat. 2022 bi produit yi bari dinañ ko gis. Bu Serigne Ndiaga Kanté borom Mal Kawsara, li nga xamante ne mooy cabine Serigne Ndiaga Kanté borom Mal Kawsara boobu moom tijji na. Boobu moom tijji na.
Cabine bi tijji na.
Cabine moom tijji na ba pare. Te incha Allah rabbi prochaine émission dinañ teg maanaam produit yëpp ci plateau bi. Li nga xamante ne mooy wàllu cat, comme ni nga koy waxoon sànq. Dina tege ci plateau, dinañ ko teg ci plateau bi. Li nga xamante ne mooy wàllu ubbeeku, dinañ ko teg ci wàllu plateau bi. Savon yi nga xamante ne maanaam ñu ngi ko jëflantee ak clients yi bare bari. Waaye tamit saab bi ñu ngi ko tuddee alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Saab boobu noonu maanaam lépp lu mu fekk sa yaram Bis boo ko sangoo di nga ne alhamdulilah rabbil alamin.
Alhamdulilah.
Bu dee wàllu wërsëg la, boo ko laalee di nga wax alhamdulilah rabbil alamin. Bu dee wàllu bayre la, boo ko laalee di nga wax alhamdulilah rabbil alamin. Bu dee wàllu ngóor a keng bi, yàgg naa ko wax, kooku mu ngi tudd bërët.
Mu ngi tudd.
Yaa ngi dégg, kooku boo ko jëlee mooy benn biteel lekk ak foo mënta nekk di nga dem wëri sa soxna. Waxuma na célibataire yi, yàgg naa ko wax, marié laa wax, borom ñaari jabar yi, borom ñetti jabar, borom ñeenti jabar yi, wala ko yor benn jabar. Yaa ngi dégg, ñi nga xamante ne maanaam seen sàkkaraay day nelaw, maanaam ba lu lëngër bu mu war a génn génneewu ko, wala boo kàttan bu mu war a ko am. Boobu tamit seen produit tamit mi ngi fi. Ki nga xamante ne maanaam dafa toog ba hémorroïde, maanaam produit mi ngi fi. Ki nga xam ne maanaam dafa toog ba ndoxu siti, maanaam dem hémorroïde mi ngi fi. Ki nga xam ne dafa bëgg bayre jaay, produit mi ngi fi. Ki nga xam ne dafa bëgg maanaam am bayre, nit ñi di ko dégg ak wàll bu mu mënta nekk, boobu tam produit mi ngi fi, macha Allah. Ki nga xam ne dafa bëgg maanaam ibbeeku, lépp lu mu laal mu dem, lépp lu mu dugg mu am si barke, kooku tamit maanaam produit tamit mi ngi fi, ay sangatam mi ngi fi tamit, lépp mi ngi fi. Ndomba yi nga xamante ne mooy ren ba déwén, defar nañ ci quantité bu bari, boobu tamit mi ngi fi, macha Allah. Li nga xamante ne mooy ndombo boo xam ne ndombo tul la, mi ngi fi. Boobu tamit quantité bari mi ngi fi, macha Allah. Yi nga xamante ne mooy li nga xamante ne mooy wàllu yëkkati ko war a faanaa makaanan aliyan, maanaam jóge fu suufe dem fu kawe. Boobu tamit ay sangatam ñu ngi fi, ay produit tamit ñu ngi fi. Moo xam bu dee yow da ngay jëfandikoo wàllu takk, am na fi. Bu dee wàllu naan, am na fi. Bu dee wàllu sango tamit am na fi. Waaw, Serigne Ndiaga Kanté tamit dina yàgg na kaa wax, mooy daaw 2022, maanaam 2020 bi yëpp mi ngi wax gars yi génn leen kër yi, génn leen àll bi. Kon xaar leen Serigne Ndiaga Kanté ci àll bi, xaar leen kër Serigne Ndiaga Kanté li nga xamante mooy wàllu géej gi. Serigne Ndiaga Kanté dina indi maanaam ay facettes yoo xamante ne nit ñi ñi ngi laaj dëgg-dëgg ndax bambara la wala sénégalais la. Suma d'origine bambara la, yàgg naa kaa wax. Man damaa bokk maanaam ñaari xeet, sama yaay soose la, sama papa bambara la. Maa ngi bokk famille suma wuru Kanté. Yaa ngi dégg, bu dee li nga xamante ne mooy Casamance, maa ngi bokk famille bu naan Daxaba Kunda.
Daxaba Kunda.
Yaafa Kunda, Daxaba Kunda, Yaafa Kunda, ñu ngi nekk maanaam prise ak Daxaba Kunda. Yaa ngi dégg, ku ko dégg rek di nga xam ne maanaam kii fu mu ci saanoo lépp xam-xam la. Ndax suma maam bi nga xamante ne waxuma la Sénégal yaay xam nañ ko de, waaye ponkal yi bari na ci gouvernement bi xam nañ ko. Ba ku fi toog bokk na ñu ko ko samp. Ku fi jëloon roi des arènes bokk na ko ko sampoon, et cetera et cetera. Nit du wax boppam lépp lépp, waaye ku ñëw ba ñam ñu di nga xam ne maanaam ñam nga koo xamante ne maanaam mosoo koo ñam.
Jëf mbokk internet yi, kon ñoo ko déggandoo, numéro téléphone yaa ngoog di daw ci bas écran bi. Koo koy Serigne Ndiaga Kanté, surtout Soumangourou Kanté bi, ñoo ko déggandoo. Ñëw na ak yéen ci yeneen facette yu bees, ñëw na ak yéen ci 2002, ndax kat mbir balaa ngay jëriñ dara da nga ciy sonn. Dem na gëstuwaat, rempli laan ndabam, ñëw na toog ngir lan? Ngir jëriñ leen, ngir képp ka nga xam ne yaakaar nga Serigne Ndiaga, ndéem soob na Yàlla, incha Allah, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam dina jàppandi. Comme ni mu koy waxee lu Serigne Ndiaga Kanté ngoogu, borom maawlu kaw sara, borom jàppandal, borom jëf mu jàppandi, ndéem soob na Yàlla. Léegi nag mi ngi noonu ak yéen ci 2022 bi. Képp ko soxla rek, numéro téléphone baa ngoogu, di nga ko jot si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Serigne Ndiaga Kanté, dañuy ñëw ak yow ci actualité. Maanaam am na loo fi waxoon ci élection yi yii paase, mu ne élection mairie, surprise yi nga waxoon dina bari. Te tamit gis nañ loolu. Maanaam looy dikk ak ñun foofu?
Waaw, macha Allah, di wax alhamdulilah rabbil alamin, di wax ni du suñu jàmbaar, du tamit suñu xam-xam. Waaye jaam bi lépp lu mu def rek, borom bi ànd ak moom. Daa war a sant Yàlla, waru fëgg dënnam. Ndax tey kàddu gii may génn, bu neexoon suñu borom du génn.
Waaw, lu wér, lu wér.
Kon maanaam boo waxee maanaam 3 mois avant élection. Élection yi ñëw, Yàlla def loolu. Kon da nga war a sant borom bi bu baax a baax.
Wér na.
Yaa ngi dégg, ba pare yokkaat tamit sa góorgóorlu. Élection yi, macha Allah, maanaam ñëw nañ si bisimilah rahmaani rahim, génn nañ si alhamdulilah rabbil alamin. Waaye des na coow ba léegi.
Des na.
Coow ba léegi.
Li jàll ni desaat na coow seen njëkk.
Waaw, des na coow ba léegi, ndax tey maanaam mairie yi bari génne nañ leen seen mairie, kon nu ma ko waxee woon. Mairie yi bari dañ leen génne seen mairie yi nekk, ñeneen ci dañ ñëw toogaat. Te ñeneen ñu bari ba léegi nanguwuñu, kon coow laa ngi fa des.
Waaw, ndax li nga wax noonu, maanaam am na luñ ci gis mooy ci wàllu Ahmed Aïdara ak Aliou Sall. Coow li mi ngi fa des ba léegi, waaw.
Waaw, macha Allah, ndax tey ñoom ñu bari ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci mairie yi, seen juróom-ñaari xel xalaatul woon ni, yaa ngi dégg.
Dinañ fa jóge.
Dinañ fa génn.
Te lu la bett lu ne yéem la.
Te lu la bett lu ne yéem la. Ñoom nag maanaam loolu moo leen jàpp ba léegi. Te tey dafa maanaam Sénégal dafa toll ci loo xamante ne tollootuñu ci wax kese, dañoo toll ci jëf. Ndaw yi Sénégal, loolu moo xew léegi. Kon politicien boo xamante ne dañ fay nekk, nga foog ne maanaam yow li ngay def kenn gisu ko, yaa ngi nax sa bopp. Boo fa deful dara, nit ñi xam nañ ko. Boo fa defee dara, nit ñi xam nañ ko. Ñi fi def dara falaat nañ leen.
Ndax damaa joxe exemple ci comme Yëmbal laa dëkk. Waxoon naa am na mairie Yëmbal boo xam day génn. Génn na.
Da nga ko waxoon te génn na.
Te génn. Wax naa ko sama émission bari, am na mairie Yëmbal boo xamante ne day génn te génn na. Yaa ngi dégg? Waaye am na mairie Yëmbal boo xamante ne ñëpp dinañu wax ne day toog, maanaam day génn te day toog te daa toogaat.
Te daa toogaat.
Waaw, kooku moom xam na Serigne Ndiaye Kandé, Serigne Ndiaye Kandé xam na ko.
Te xam nga ko.
Waaw, maanaam tey beneen bi nga xamante ne maanaam moo nekkaat ci wàllu politique. Politiciens yi nañu ragal Yàlla.
Politiciens yi nañu ragal Yàlla.
Lu tax maam nañu ragal Yàlla? Léegi maanaam jeunesse bi kenn mënu leen jënd.
Waaw, wér na.
Sa carte kenn mënu koo jënd. Sama carte kenn mënu koo jënd. Kenn mënu maa jox ceeb ba mu woteel la. Kenn mënu maa jox 10 000 francs ba mu woteel la. Kenn mënu maa jox sandis ba mu woteel la.
Waaw.
Doon na ko maanaam askan bi sonn nañ. Waaye jamono seen ngor la ñuy doxee.
Wér na.
Yaa ngi dégg, yàgg naa ko wax te dinaa ko waxaat, fii ba 2024 day tàng jër ci politiciens yi.
2024 ñëwagul sa njagat.
Waaw, 2024 ñëwagul. Waaye mais lépp a ngi ci kanam. Lépp lu ne maanaam leen lu ne dina ñëw ci kàttanu Yàlla. Waaye 2022 bi moom maanaam jafe-jafe yi nekkoon ci 2020 yu bari dina dee.
Dina dee ci 2022.
Dina dee ci 2022 bi.
Mais 2024 day tàng de.
Waaye 2024 moom day tàng.
Comme ni nga ko waxee woon ci élection maire yi, gis nañ ko. Te ñi ngi jëm tamit, am na élection yi tamit yi ñuy dëgmalaat. Comme lu ci mel ni 2024 ngi ñëw suñ kanam. Élection présidentielle. Boobaa 2024 réew mi dina yëngu wala dina tàng?
Ala kulli alin, ala kulli alin. Balaa ñu ñëw si 2024, après ñu ñëw maanaam ci wàll yi nga xamante ne mooy élection député yi.
Waaw.
Élection député yi, li ma waxoon rek laa waxaat. Député yi bari dañ leen di wàcce.
Yi ne ensemble.
Assemblée ñu bari.
Ñu si bari dinañ wàcc ren.
Dinañ wàcc. Waaye te ay député yu bees yi bari dina am.
Est-ce que xam nga ne sénégalais daa bëgg nguur ba bëgg ko ñàkk?
Moo Waaw, moo tax it ku si jugul, lu ma waxoon ci élection yi mairie rek laay waxaat.
tax ko jaral lu ne.
Député bu si jugul da ngay wàcc.
Bu si jugul maanaam jug bu demee
na. Maanaam saayir ak baatin. Wàccaat ñu la faloon ba pare delluwaat ci ruq yu tàng yi.
Sénégalais loolu dina métti de.
Waaw, moo
boo ko bëggee jëlee ci nguur bëgg ko yóbbee ci ginnaaw.
Moo ñu bari dinañ wàcc ci kàttanu Yàlla. Li ma la wax tamit loolu laay waxaat, ndegem som na Yàlla, mooy bu dee 2024 la. Macky Sall moom day génn ala kulli haalin. Loolu yàgg naa ko wax te du tey laa koy soog a wax. Ci kàttanu Yàlla Macky Sall day génn ndegem som na Yàlla. Ndax maanaam tey Wolof Njaay ne cin bu naree neex bu baaxee dafay xeeñ. Maanaam élection mairie rek da kaa wane.
Waaw, cin bu naree neex su baxee day xeeñ.
Day xeeñ.
Te Macky pareegul pour abandonner poste présidentiel.
Dina ko bàyyi nag.
Da koy jaral lu nekk.
Moo tax réew mi dina tàng te dina dem. Réew mi.
Yàlla na suñu borom wis ndox mu sedd.
Ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Sénégalais jàmm la xam.
Waaw.
Te sénégalais jàmm lañ bëgg. Waaw, comme noonu rek, maanaam lépp sénégalais li mu gëm rek mooy dëkkam la bëgg. Te tamit luy doxal suñu réew lu nekk rek la ñu bëgg. Maanaam ku pare pour porter Sénégal yóbbu ko ca kanam, dimbali ñu ngaar ngir maanaam jeunesse su mën a am liggéey. Dimbali ñu ngir Sénégal mën a jëm ca kanam. Suñu carte yaa ko moom. Nekk luñ fi kenn ku doxal Sénégal rek lañ fi nekkal. Yàlla na suñu borom sàmm te aar ñëpp. Barakati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ousmane Sonko gañe na mairie Casamance. Gis nañ mu baptisé waat, tuddaat maanaam mbedd yëpp, rue yëpp yi nga xam dañ ko tuddee woon ay nasaraan. Tuddewaat ko ay rue africain. Maanaam yooyu sa njàngat ci loolu?
Macha Allah, Sonko moom su may wax si moom, gars yi bëri dañ naa ma yow xanaa yàgg Sonko nangam ki nangam. Lu mooy yàgg di wax rek. Maanaam tey waxee moo ko ngir dara. Waaye képp koo xamante ne maa ngi gis na ay sëriñ yu bari ci internet bi. Ñu naan Sonko lii, Sonko lii, Sonko lii, Sonko lii. Balaa ngaa wax si nit ki, maanaam da ngay dem si asloom. Aslu mooy cosaan.
Cosaanam.
Cosaanam saayir ak baatin. Ba pare nga dem si ilmu nujumam, maanaam ci biddéewam.
Biddéewam.
En profondeur, nga dem ba ci biir biddéewam, nga soog a mën a wax ci moom. Ba may wax maanaam Sonko kenn du ko tëj, du tey. Ba ma naan Sonko dina doon dara ci réew mi, du tey. Ba ma naan Sonko moom mooy génne Macky Sall pale ba toog fa, du tey. Kon tamit dinaa fa ñëwaat, mooy lan mairie bu mu jël nii. Boobu da kaa jël rek pour won nit ñi capacité am ak fu mu teg bëtam. Léegi tey ma jox la exemple bu gàtt. Macky Sonko mooy première ki nga xamante ne tey campagne dafa jot. Nga dem di jàppale sa yeneen moroomu nawle pour ñu toogaat seen mairie wala ñu jël mairie. Yaa ngi dégg, ba mu des ay quelques jours, yow ngay soog a dem Casamance pour dem campagne.
Pour dem campagne.
Te ba mu demee daa baatari ñëpp. Loolu lan lay firndeel?
Léegi maanaam benn Yewwi Askan bu maanaam bu gars yi créé. Képp koo dégg la lay wax, Sonko tax ma woteel diw.
Wér na.
Yaa ngi dégg?
Wér na.
Kon Macky Sall na ko bàyyiwaat xel bu baax.
Macky bàyyi na ko xel de.
Sénégal yi nañ ko bàyyiwaat xel bu baax. Maanaam bu dee dañoo bëgg lu ñu bëgg suñu réew pour ñu am ko, Sonko la. Ci saayir ak ci baatin.
Bu fekkee ñun liñ bëgg suñu réew.
Lu ñu bëgg suñu réew.
Ki ñu ko mën a defal.
Ku ñu ko mën a defal Ousmane Sonko la. Ci saayir na ak ci baatin.
Mais Ousmane
Maanaam saayir bi mu ñu koy wan nii. Ndax tey ñaata maire ñoo jaar Ziguinchor?
Bëri na.
Kan moo fa mës a jël benn riz changé ko? Amut.
Amul.
Yow nga toog même pas 7 fan, maanaam même pas une semaine. Nga def loolu. En plus tamit même pas une semaine nga sulli ay dossiers yu fi jaaroon. Yaa ngi dégg? Ba pare ñeme yëg sa loxo na man kenn mësuma taqal ci dara.
Te moom daa bëgg a Sénégal, daa bëgg a génnee maanaam Sénégal ci nooteel.
Mais loolu mooy yoon. Mais ñun tey première nooteel bu ñu maanaam nooteel. Maanaam tey damay waxee sama côté. Bëri na koo xamante ne mi ngi dem hôpital ñu dagg tànkam.
Wér na.
Yaa ngi dégg? Bu gisoon Serigne Ndiaga Kanté duñ dagg tànkam. Bëri na koo xamante ne mu ngi dem hôpital. Yaa ngi dégg? Ñu xotti biir bi pour génnee doomam. Bu doon dafa teel a ñëw kër Serigne Ndiaga Kanté, kenn du xotti biiram bay génnee. Yaa ngi dégg? Maanaam tubaab bi dañoo not ci lépp.
Wér na.
Maanaam tey gars yi gëm médecine moderne, yaa ngi dégg, moo gën ñu gëm médecine traditionnelle.
Traditionnel.
Tey koo ne ndax ñun dañuy faj, koo ne tey maanaam naanal sunguf, mu ne sunguf da des ci biir. Déglu wax ji bu baax, sunguf day des ci biir te ngay lekk yax.
Sunguf bi day.
Day des ci biir.
Mais est-ce que xam na ñoo xam ne dinañ xam dosage bu boobu?
Voilà, mooy la maanaam lépp loo gis rek maanaam da nga kaa war a jàng. Médecine dañ koy jàng, médecine moderne dañ koy jàng, médecine traditionnelle dañ koy jàng. Yaa ngi dégg? Daa am xob boo xamante ne bu fanaanee mënul faj. Daa am xob boo xamante ne faa mu wow mën a faj. Am na xob boo xamante ne warul wow, warul tooy, daa si la mën a faj. Am na reen boo xamante ne ci tooy tooy bi la mën a faj, boo amee 72 heures yàqu na. Daa am garab boo xamante kenn du ko xooj. Daa am garab xam ne dañ koy baxal. Daa am nag kenn du ko baxal, dañ koy tàngal. Daa am boo xam ne kenn du ko tàngal, maam da ngay cof def ci sa loxo mëq jàllale ndox kon li ngay naanee pion, maam li ngay naanee doom. Loolu yëpp tubaab bi si ñun la ko jàngee.
Ba pare léegi ñu ñëwaat ci cadre Ousmane Sonko bi. Maanaam lim ñu bëggee génne ci nooteel.
Loolu bu ñu demee ba ci kanam lépp dina leer. Ci Dina leer incha allah rabbi.
Lépp dina leer. Si kàttan Yàlla ak mbaaxam.
Incha allah rabbi. Gars yi boo teelee wax dañuy foog ne maanaam tey daa am nooy def.
Daa am nooy def.
Voilà.
Waaw, loolu wér na. Gën a bàyyiwaat xel tamit ci Ndiaga Kanté, leer lim ñu leer lu am solo la maanaam ci suñu réew. Te tamit yaakaar naa nit da ngay bëgg sa bopp, maanaam bëgg sa bopp mooy xam sa bopp bu baax a baax, xam fi nga war a teg sa tànk. Kon nañ ci bàyyi xel Serigne Ndiaga Kanté ngoogu li mu wax ñun ñëpp ko dégg noonu, numéro téléphone yaa ngoogu. Maanaam Coupe d'Afrique dafay jaar. Te am na loo ci waxoon. Te tamit am na sëriñ yu bari yoo xam ne génn nañ wax ci la nga xamante demeewul noonu, ñu si bari teg nañ seen bët. Maanaam loo ñuy wax ci Coupe d'Afrique bi ak lan tamit ngay wax ci ñi nga xam maara yoo xam loolu lañ doon wax.
Macha allah, Coupe d'Afrique bi dañuy sant Yàlla bu baax a baax, sant Yàlla bu wér a wér ba coupe bi maanaam ñëw na Sénégal. Comme ni ma ko yàgg di waxee rek, waaye coupe bi dafa ne coupe boo xamante ne maanaam lu tubaab def maanaam des mérites, maanaam dañ kaa mérité.
Ñu ko mérité.
Lu tax ñu mérité ko? Maanaam ñu demoon football yi xar nañ seen tànk tubéy pour loolu am. Waaye tamit sénégalais yi bari xar nañ seen tànk tubéy pour coupe bi ñëw.
Maa ngi ko indi ndam.
Yaa ngi dégg? Waaye tamit sëriñ yi bari taxaw nañ pour yàq.
Sëriñ yu bari taxaw nañ pour yàq.
Pour yàq. Ndax lu tey maanaam ñun suñu final lu mu demee rek nga xam ne maanaam sëriñ yu bari ñu ngi woon teg tànk pour yàq. Waaye tamit sëriñ yi baree bare bari ñu ngi tegoon tànk Pour ndam li ñëw.
pour ndam li ñëw.
Sëriñ yi nga xamante ne maanaam dañoo waxoon ne maanaam coupe bi du ñëw, tey ku leen doon seetlu wàllu mariage sax mënuñu ko seet. Gis nga la may seet seet dëgg-dëgg. Sëriñ si bari yi nga gis fii nii ñu naan seet seet seet, mënuñu seet.
Mënuñu seet.
Déedéet. Ndax ne tey Coupe d'Afrique balaa nga see wax, yaa ngi dégg, ñett pàcc nga ci war a def.
Muy yéen ak yéen ak yéen.
Avant.
Pendant.
Pendant, après.
Après.
Avant ñu tàmbali da nga war a dañu war a xam maam lan lay joxe ci digg bi, lan lay joxe fin bi, lan lay joxe. Bu dee maanaam mënoo def ñetti programme yi, waroo wax ci match, waroo wax ci làmb ak sport bu mu mënta doon, waroo cee wax. Yaa ngi dégg? Ñeent yii ku ko mënta xool, mënoo xool wàllu sëy. Yaa ngi dégg?
Yéen ak yéen.
Muy biddéew ñaan ñi bëggante.
Waaw.
Wërsëg bi.
Ñaan ñi bëggante. Rawaxaan bi. Ñaan ñi bëggante ndax am na mucc wala amul mucc. Yii ku ko mënta xool waroo xool wàllu sëy. Te sëriñ si bari boo leen xoolal leen wàllu xoolal ma ku ma bëgg a takk, dañ naan la baax na. Loo lu tax bëgg nga ne baax na, mu ne wërsëg gi ànd na.
Léegi wërsëg bu ànd te biddéew yi ànd.
Problème la. Wërsëg yi bu ànd te biddéew ànd problème la. Maanaam bàyyi ñëw si wàllu match bi. Yaa ngi dégg, lii lañu xoolee wala lañu war a xoolee wàllu match. Te waxoon naa ko bi passé, man leen bu dee gars yi dañoo jël ay sëriñ yoo xamante ne maanaam liggéey match rek moo leen tax a jóg, ci kàttanu Yàlla ndam bi day ñëw. Te maanaam ren loolu dafa am, jël nañ sëriñ yoo xamante ne maanaam ay match rek la ñuy liggéey, moo tax ndam bi ñëw na. Loolu sant Yàlla la.
Sant Yàlla.
Beneen bi maanaam ñi ngi am yeneen match yu ñu dëgmal. Bu dee yàqati yàquñu dinañ sori lool.
Mooy match yi Sénégal war a ñëw.
Ñuy war a ñëw mooy coupe du monde bi.
Barrage coupe du monde bi ak ba jëm coupe du monde.
Ba jëm coupe du monde.
Bu dee yàqkat yi yàquñu.
Yàquñu.
Dina sori.
Sénégal dina sori ndegam soob na Yàlla. Te maanaam yii ndaw yi ma gis nii. Maanaam joueur yi ma gis nii ak lu ñu paree maanaam pour liggéey seen réew. Xanaa xamul joueur bu ne def day def ñaan pour Sénégal am ndam.
Joueur yi football.
Joueur yi football.
Ku si nekk day def ñaan pour ndam li ñëw.
Pour ndam li ñëw.
Kon bëgg nañ seen nation de.
Voilà, mi ngi noonu. Léegi nag maanaam bu dee lii bàyyi nañ leen normal. Yaa ngi dégg, coupe bu ne dina fi dugg. Loolu man Serigne Ndiaga Kanté maa ko wax.
Loolu sëñ Ndiaga Kanté moo ko wax, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax kat yàqkat yi nañ bàyyi yàq ngir ndam li ñëw fii ci Sénégal. Sëñ Ndiaga, daa am émission bu ñu defoon, nga am loo ma waxoon ci benn combat mu nekk combat Balla Gaye Bombardier. Nga ni ma Balla Gaye bu fekkee day daan Bombardier, mystiquement la ko mën a daanee. Te Bombardier jàpp ko mystiquement yomb, ndax ki mu dénk boppam ci ndox la nekk. Loolu ñu gis si ci combat bi mu feeñ.
Ak seetu yeeg yëpp.
Ak seetu yeeg yëpp.
Balla Gaye indi ay seetu.
Te dégg nañ ci wax ni Bombardier Mbuur la jaaree ci ndox mi ba caare si la soog a jëlee oto ñëw. Kon li nga waxoon daa mel ni ñëwaat na ci combat boobu. Loolu ci mën a wax rek.
Waaw, macha Allah, mooy li ñu yàgg di wax rek. Maanaam tey nit ki da ngay xam maanaam asloom, cosaanam ci saayir ak ci baatin. Yaa ngi dégg, Balla Gaye fenn rek la mënoon jaar Bombardier pour daan ko. Yaa ngi dégg, muy wàllu mystique, te wàllu mystique boobu ñëwul.
Jàpp ko yombul.
Daa ñëwul sax ci làmb ji. Bëri na biteel de, biteel yi bëri na lool ci côté Balla Gaye, waaye mystique bu jàpp Bombardier ñëwul.
Kon Bombardier Balla Gaye li mu indi yëpp jàppul Bombardier.
Jàppul Bombardier. Boobu benn la. Ñaareel bi tamit, Bombardier maanaam jàpp ko yombul. Yàgg naa ko wax.
Waaw, waxoon nga ko de.
Yaa ngi dégg. Bombardier yi lu ko lu mu dénk boppam. Yaa ngi dégg, loo tubaab naan sirène. Yaa ngi dégg, olof naan ko mami wata.
Waaw, rabu.
Yaa ngi dégg, mooy rabu géej bi. Bombardier moom la dénk boppam. Ku mënul xam maanaam ñoom ci seen cosaan, yow mënoo koo jàpp.
Te mënoo xam fu muy xëyee, mënoo xam fu muy
Fu muy fanaan, mënoo koo jàpp. Mënoo koo jàpp. Gars yi nag dégg nañ maanaam seetu, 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 moo tax ñu koro ñoom ñu indi seetu. Te seetu bi du seetu kese. Seetu day ànd ak baatin ci ginnaawam. Waaye seetu boo jënd si marché bi indi ko, li muy gis du gis dara. Bu doon loolu kon seetu yëpp jàpp nañ jinne. Xam nga gars yi dañ naan seetu day jàpp jinne, seetu day jàpp jinne, seetu day jàpp jinne. Seetu bu ànd ak baatin day jàpp jinne. Waaye seetu boo jàpp si marché bi, nu muy jàppee jinne?
Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo, cabinet Serigne Ndiaga Kanté borom Maawlo Kawsara tëj na, mi ngi ci benn baraak station tëli bu xonk. Boo fa ñëw rek incha Allah, boo ko wootee, boo wootee incha Allah di nga ko gis ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Kon nag tey dañuy jubluwaat lenn rek ci lenn, mooy actualité li xew tey ci réew mi, muy le 20 février, bis bi nga xam ni ñi ngi xeex ngir góor jigéen bañ a am ci réew mi, ñu bëgg ko criminaliser ngir nooteel boobu. Loo ciy mën a wax?
Waaw, macha Allah, dañu santaat Yàlla beneen yoon bu baax a baax ba peuple sénégalais yi ñu ngi commencé yeewu. Ndaw sénégalais yi ñu ngi commencé yeewu. Mbiru borom ñaari tur yi, dara indil ko lul alalu àdduna. Daal alalu àdduna kese ñoo ko indi, ndax ñu ko maanaam ñu ko créé, yaa ngi dégg, ñoom ñëpp ay satanistes lañ. Maanaam ñu ŋànk mbir bi ñëpp ay franc-maçon lañ.
ñu ŋànk mbir
Tey ñun ñëpp ay doomu aadama, waaye doomu aadama yi wute nañ. Si franc-maçon yi boo demee tamit noonu lañ amee parti yi wute. Ñii lii lañuy incarné, ñii lii lañuy incarné, ñii lañuy incarné, ñii lañuy incarné. Comme maanaam ndaw bu demee ba taxaw fépp ne loolu dootu am rek, kon ça veut dire que ñoom lu ñu bëgg suñu réew mi du fi mës a am. En plus ba benn góor jigéen moom ala kulli alin ku ko def islam dalaa rey.
Wér na.
Yaa ngi dégg, kon ñun de bu ñu ñëwee maanaam tamit bëgg a fësal ci wàllu yoon ne ki ko def maanaam bu doon crime, ah, ñu ngi bëgg a fekk ci lu islam wax. Te jullit bi Maanaam say mbir ak say dox, say yëngu-yëngu, say dal, lépp dëppoo islam, wàcc nga.
Lépp wàcc na, ndax tey boo gisee foofu, muy jullit bi di chrétien mi ngi fa, ndax ñaari diine yëpp benn nangu ci góor jigéen, benn bugg ci tamit góor jigéen. Te ñoom Yàlla den may benn doole boo xam ne muy fi ñuy jaar ak yow muy wàllu koom. Te xam nañ ne xaalis day jënd ngor. Te jeune population ñu bëri sonn nañ. Fa la ñuy jaar ak yow, te jeunes yi dañoo bañ lott ni loolu du fi amee. Waaw, loo ci mënee ñëw rek.
Mooy li ma waxoon sànq ci départ bi rek, mooy maanaam tey ñoom seen doole yëpp muy wàllu koom-koom la. Comme ndaw bu demee ba bañ loolu rek, kon ça veut dire que ñoom seen mission échec na. Moo tax plupart boo xoolee ñu koy def ñëpp dañuy daw génn réew mi dem bitim réew.
Wér na.
Ndax foofu la ñu mën a amee liberté, waaye bu dee fii kenn du la fa bàyyi nga am liberté. Yeneen dëkk Afrique yi sax dañuy gis ko xam ne góor jigéen day solo comme nu góor di solo dox ci mbedd yi, waaye pas Sénégal. Képp koo def Sénégal moom di nga gis lay dal. Beneen bi tamit bëri na tamit ñoo xamante ne ñu ngi toog ci télé yi naa ne ñoom góor jigéen la ñuy xeexal, dañuy yokk doole góor jigéen.
Ñoo xam ne ñu ngi toog ci télé bi.
Ci télé yi.
Ñu yaakaar ne dañuy xeexal góor jigéen.
Dañuy yokk doole góor jigéen. Yaa ngi dégg? Maanaam homosexualité, baat boobu nga di ko wax, di ko wax, di ko wax, di ko wax, xale boo xam ne mosul dégg loolu dina dem découvrir loolu mooy lan.
Wér na.
Giwin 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 giwin, góor maanaam jigéen ak jigéen di sëy, nga di ko dëkkal si nopp xale, nopp xale, nopp xale, bu yàgg day dem gëstu loolu lan la. Tey boo wax la tey formation la moo ko may doole Sénégal.
Waaw.
Maanaam tey li ñu koy wax naan formation, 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 formation. Yaa ngi dégg, gars yi dem découvrir lan mooy formation farlang.
Far dem découvrir ji. Far
far toog laay toog, ndax lan? Maanaam ñoom saa heure bi ñun li ngay ñëwee suñu kanté ne ko dama bëgg nootal ma diw. Ñoom formation yi noonu la ñu amee ay bagages yoo xamante ne boo ñëwee si ñoom dootoo génn.
Boo demee pour gëstu mën nga fa toog doon formation.
Non, ala kulli alin fii bëri nañu toog fii naan formation, ay formation la. Télé yi, télévision yëpp laa wax. Bëri na ñu fa toog naan formation far ay formation lañ. Bëri na ñu fa naan góor jigéen lañuy xeexal, góor jigéen lañuy xeexal, dañuy may doole góor jigéen, ci lobo yi lañ bokk. Woykat yi noonu, artistes yi noonu, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen noonu.
Kon loolu bëri na suñu réew mi fi.
Bu am pagaay yi.
Kon ñooñu am nañ fi doole de.
Am pagaay, mais gis nga doole bi lu ma koy wax sànq rek, doole bi nekkul maanaam tey lu nit ñi di wax. Nit ñi da maanaam da ngaa war a mën a communiquer ak ñoom si ñoom beneen communiqué. Wax la maanaam tey boo nekk góor jigéen ban daan moo la si mën a fekk. Ci réew mi diine islam la la ci wax. Yaa ngi dégg, ak ku ko def sa mujjati ëllëg fan la. Ndax jamono yooyu si ginnaaw gis ngeen ni ci koo xamante ne Tëngéej lañ ko jëlee woon di ko yóbbu Touba. Borom ñaari tudd waa Touba dañoo bañ. Yaa ngi dégg, kooku fa lay mujj ëllëg. Mu war a ñëw dëkk bu ñu ko war a suul mu bañ. Pikine xew na fa. Ñu bëgg faa suul borom ñaari tur, ñu ne dafa am. Kooku fan lay mujjee ëllëg? Est-ce que moom bu xamoon lu ëllëg bu deewee li muy doon nëbb bu deewee dina weeru. Ay pa am na ñoo ay seen parents sax xamuñu ay góor jigéen lañ.
Wér na.
Am na ñoo xamante ne ñu ngi nekk di jour di daw, ay góor jigéen lañ.
Jour di football nii di daw.
Ay góor jigéen lañ. Am na ñoo xamante ne ministre lañuy xosu kos xoju, ay góor jigéen lañ. Am na ñoo xamante ne ñu ngi toog naan xaala laaw xaar rasul, ay góor jigéen lañ. Maanaam am na ñoo xam ne ñu ngi nekk ci seen yi di wëy naan Yàlla ne li Yàlla ne ay góor jigéen lañ. Maanaam wàllu boo laal di nga fekk ñoo xam ne maanaam loolu la ñuy liggéey, waaye ñoom seen parents yu ñu nekk wala sax ñu leen ñëwee di fréquenté duñu xam loolu. Te loolu lu la koy may maanaam pour nga mën a xam loolu, maanaam nga mën a jaxasoo ak nit ñi. Kon gars yi nañ communiquer, changer seen communication bu dee dañoo bëgg maanaam mbiri góor jigéen dañ fi.
Kon li nga wax ñooñu ñëpp ñu ngi ci góor jigéen bi. Maanaam jeunesse bi xeex ak ñoom kon dina metti loolu.
Trop.
Ba safaan du ci am ba.
Waaw, safaan du ci am. Ndax safaan du ci am? Maanaam tey lu gën a boo xoolee léegi maanaam tey soirée yi. Bu dee jeunesse góor ñi, ñu bari ñu ngi ci wàññeeku. Lu ëpp lu fi gën a dem jigéen ñi. Soirée yi yoo ci gis gars yi mën naa bàyyi internet yi dem xool.
Wér na.
Lu ëpp maanaam jigéen ñi nga gis ñu fay gën a fës. Yaa ngi dégg, bu dee góor ñi bari ñu commencé maanaam di commencé dëddu àdduna. Daayira yi ñu koy feesal. Ndaw yi góor yi la.
Wér na.
Yaa ngi dégg, jàkka yi noonu, et cetera et cetera noonu. Ba métier bi ñuy def nii ndaw ñi ñoo si commencé ëpp doole.
Wér na.
Mag ñaa ngi commencé dem toog. Kon mën nañ am yaakaar ci ndaw Sénégal ëllëg. Ndax lan da ñun dañoo am lu kenn amul. Moo dañoo am mag ñu baax. Yoo xamante ne maanaam tey seen ñu fi bàyyi ñu ngi commencé defar ndaw ñi.
Wér na.
Te wàll nag boo laal ak kër dina dem boo laal. Am tamit ñeneen suñu mbokk yi ay Ibaadu Rahmaan yi. Ñoom tamit ñu ngi def seen liggéey. Yaa ngi dégg, keneen ak keneen mi ngi maam mi ngi def liggéeyam. Kon maanaam kenn ku ne bu paree loolu def sa liggéey rek maanaam da ngay sant Yàlla.
Kon mbokk yi, ñu bàyyi sëñ Ndiaga mu daal di tàggatoo, ñu daal di jox dig daje ba beneen incha allah. Sëñ Ndiaga, tàggatoo ngir.
Waaw, li ñu tàggatoo rek mooy tàggatoo bu du tàggatoo. Di leen jox maanaam rendez-vous beneen yoon ci ki nga xamante ne mooy cabine Serigne Ndiaga Kanté, borom Maal Kawsara. Waaye lu ma yàgg di wax rek, sama mbokk yi nga xamante ne ñun ak ñoom ñoo bokk métier bi, nañu ragalaat Yàlla bu baax. Lu tax ñu war a ragalaat Yàlla, dem gëstuwaat xam-xam. Lu fi jot a jàll rek mooy ci Coupe d'Afrique bi dakaa wane. Yaa ngi dégg, en plus mi nañ indiwaat dëgg-dëgg xam-xam ak lu leer pour client bi mën a joxaat sëriñ bi gëddëm ak confiance. Kon loolu rek lay tàggoo, di leen wax ni sëriñ si nañ génn appartement yi, dem songu àll bi, songu géej gi, dem utiwaat xam-xam, sonn si jaamu Yàlla, waaye tamit sonn tamit ci maanaam dagg nelaw guddi pour soxlay jaamu Yàlla yi mën a faj. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Kon gannaaw ci noonu, nañ doolee sant Yàlla bu baax te dalal xel bu baax a baax te yokk suñu njàmbaate, yokk suñu ngëm, yokk suñu pas-pas ngir lii nga xam ni dañ ko bëgg a def ci réew mi, suñu borom dimbali ñu ba jeunesse bi am ci ndaw bañ criminaliser li nga xam ne mooy wàllum góor jigéen. Yàlla na suñu borom kàttanal bu baax a baax. Yéen ñi ñu doon seetaan ci à travers vers Jolof Info, doon jàkkaarloog Moulay Baye Fall ak Serigne Ndiaga Kanté, borom Maawlu Kawsara. Comme ni ma leen ko waxee sànq rek, cabinet tijji na, mi ngi benn baraak tëli bu xonk. Ku ko woo, incha Allah, boo ñëwee ba foofu di nga gisee ak moom te lépp dina jàppandi. Borom jëf mu jàppandi, ndeem soob na Yàlla. Da leen jox dig daje ba beneen, incha Allah, ñu gën a yaatal comme sànq ni ñu junjee waxtaan bi ci produit yi nga xam ni moom la indi ci wàllu wërsëg, bayre, kaaraange, muslaay ak ci wàllu jàppandal ak ci wàllu feebar yi nga xam ne dalay dal, muy hémorroïde, ballonnement, yooyu yëpp nañ ci gën a yaatal, incha Allah, ci émission yii di ñëw ci kàttanu Yàlla ak baaxam. Di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jërëjëf sëñ Ndiaga, jërëjëf mbokki internet yi, Yàlla na ñëpp am jàmm.